Baye Serigne di jël sunu nuyoo teg ko ci loxoom, mu teg ko ci nu njaboot gi, di wax ni tey xatoon na lool, mais mënuñu woon bañ a ñëw ndax li ñu seq ak Ibrahima. Ibrahima bi ñuy xamante daaw la woon ci koor gi, waa daayira Moukhaddamatoul Khidma invité woon inspection de l'éducation de la formation, ma jiite woon délégation bi ci koor gi. Bi ñu fa jógee, moom moo ma defaloon interview bi ñu doon waxee lu ñu xalaat ci mbir yi. Bi ñu weesoo lool nag, ñu jàpp kóllëre ba màggalu sëñ Mbàkke Medina, ma dem ziar sëñ Ibra, fekk ka fa. Si laa xam ne nekk te ñoo bokk sëriñ ba nag moom. Suñu relation noonu la continuer di gën a dëgër. Donc moom li ñu gën a boole bu weesoo jàng ak jàngale, sëñ Touba la, sëñ Mbàkke Madina la, sëñ Ibra la. Moo tax depuis boobu dama ko jàppe comme sama rak, jàpp que comme ku ma bokkal, en tout cas koo xam daal ñoo bokk sëriñ, mais sama rak la. Moom tam mu koy doxee di ma soññ bu baax ci sëñ bi ak lu jëm ci noonu, ba nga xam ne bi ma mujjee sax seet sëñ Ibra, man ak moom ñoo ànd. Donc teewaay boo loolu, je pense que suñu diggante loolu moo ko gën a lal. Bu weesoo loolu tam, si li muy liggéey mu am si farlu lool lool lool, parce que avant may ñëw xool naa résultat yi, gis ni depuis école bi commencé présenter élève entrée en sixième, ay résultats yu mucc ayib lay def. Loolu tamit lu am solo la en tant que inspecteur, ñu koy signaler di wax ni parents d'élèves yi nga xam ne ñoo tànn indi seen doom si école bi juumuñu, parce que école la boo xam ne xale yi ñu ngi jàng def résultat. Te li ñu présenté léegi nii, ñu gis que si wàllum français, si wàllum alxuraan, si wàllum présentation, si wàllu culture, loolu yow wane na que ni daara ji xale yi ñu ngi fiy jàng li ñu fi war a jàng, xam-xam bi sell na, set na lool. Donc loolu tamit Ibrahima dañ ko si sant bu baax, di ko encouragé, di ñaan Yàlla mu gën ko yokk ba fi rek ay at yu néew daara ji bokk ci daara yi nga xam ni bu ñu tuddee ñaari daara Touba tudd ko Mbacké boole si njiitu. Donc mérité na loolu, ñu ko koy ñaanal, di wax ni ñun lépp lu ci mën ci jàppale ko ak ci encouragé ko, incha Allah daañ ko def. Donc kàddu yooyu lañ doon sànni, di sant aussi waa daayira Moukhaddamatoul Khidma, di leen sant bu baax ñoom tam ci liggéey bu am solo bi ñuy def ci Touba. Kon bu leen tànnee comme parrain, je pense que aussi. Donc Ibrahima, kàddu yooyu lañ doon sànni. Xam naa fekkoo bi ma ko doon wax, li ñu séq ba nag yow weesu na jàng ak jàngale. Waaw, sëñ bi moo ñu boole, te loolu ñuy xamante xamuñu woon loolu. Waaw, te loolu lu am solo la. Ñun dañuy am fierté ni sëñ Ibra mooy sunu sëriñ. Sëñ Ibra sama papa moom ma yëkkati yow ma wasi moom ma jébalu ci moom. Xëy na ñun kay ñoo xaw a sàggan rek, mais ñun sunu papa Cheikh Kane, ku ko xam xam que sëñ Mbàkke Medina, xam ka ñaamar te nekkoon na ñaamar lu yàgg doon fa tarbiyu. Waaw, suñu waa kër ñëpp waa kër sëñ Mbàkke Medina la. Donc loolu la Yàlla def te mu nekk fierté bu ngandaa ngande si ñun. Waaw, donc loolu bàyyi sëriñ nga àggaleel ñu loolu sëñ bi. Waaw, di ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf inspecteur, jërëjëf. Loolu ak boole la, waaye it dafa fekk ni àndin bi rafet gi da koo jiitu,